Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taal, ñu ne siyaare ci kàddu gi Sëriñ Moula Siitu ci seen YouTube bii di Ëttu Xam-Xam, ci téere bii di Masaalikul Jinaan fi jami ma faraxahu daymaani fi tasawuf. Mu ñu woon ci fukkeelu jotaay bi, tey ñu dégg ci fukkeelu jotaay bi ak benn. Sëriñ bi wax ne fasul ab xaal la fi fikratin ci xalaat. Mu ne ama tafakkuru ndaal xalaat nag fa ayda mbate xat ata dikk na min an fasul asiyaax yi bokk ci yi gën a gànjaru ci mbir yi ay usbita fu mu fi mën a saxe. Mu ne waxaal wax na fi ihyaa yi ci ihyaa wala mu diin xus jàppal tabi ni sama leeral inna nihaayata simaaru diin. Nee na ndakate jeexantalu meññeetu diine nit ki mi ngi ko mën a amee ci kem ni muy xalaate ci mbirum suñu borom. Fiyaas yi dunya ci bile àdduna nag xusulu maarifa ku bëgg a am ak xam wala unsu biir ilaahi ci Yàlla sikkiran mooy tudd ga faarifa xamal. Nee na waaye wala unsu nag min baax di daawam fikri gannaaw saxalu tudd ga ama taxarufu nag nee na xam dëgg-dëgg fa baax du fikri gannaaw xelaat ga. Wax baru xibaar nan bi fooxi fikra saaxa ibarati sanna laasim temps. Am nañu ne benn waxtu rek bu ci nit xelaatee ci mbirum suñu borom mën na cee jëlee loo xam ne su toogoon atum lëmm di ko jaamu Yàlla du ko ca amee. Kon xelaat lu am solo la. Waaxlam bi annal fikra mirhatun limman amana bi rahmani jàlla ay soxan. Nee na xelaat ab seetu la boo xam ne nit ki mën na cee jaare ba gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëm gu wér, gëm goo xam ne dara du ko dindi. Mu ne is fikratul fata turi xasanaat mustabsiran kama turi sayaat. Nee na xalaatu nit ki ci la nit ki di gisee ay rafet rafetam mu bégloo ko, waaye tamit ci lay gisee ay ñaawteefam mu mën koo tuub ba yoon woom jaaroon ba def ko du ca jaaraat. Waxiya moom na xalaat naxtu kullu taalibin xolaa mbir la moo xam ne képp ku sàkku Yàlla min rabbina ci min rabbina rahmaani jàlla waxala, képp kuy sàkku Yàlla rek mënut a ñàkk nga jaar ci xelaat. Mu ne samratu haali saahibil irfaani wusuluhu li hadrati rahmaani. Meññeetam mooy xam Yàlla, waaye mooy nga dem ba egg ca péyib suñu borom ba bokk ci nit Yàlla yi dëgg-dëgg. Wa fikratu suwaat nee na xalaatu dëddu fi fanaa yi ci jeex gi muy jeex dunyaahum àdduna wa xilatu wafa ak ñàkk gi àdduna ñàkk kóllëre di taalibi ci képp ko xam ne day sàkk tuujub day war a isdiyaar ak dolleeku nasaatihim nga sawar wa sumadim ak nga gën a wan ginnaaw àdduna rasaada te dana la dolli ak njub. Wa fikratu xubaadi xalaatub jaamu Yàlla fii jamili sawabin ci rafetu fay ba jàll màgg na maa taf di la ànd ak ngënee la tasidu day yokk raqbatun ak bëgg loom ñeel leen fii ci moom maana saatim ànd nga sawar ala yi ci loolee laasim taqook waraaxa sàmmonte ko. Wa fikratu aarifi nee na xalaatub aji xam nag fil alaa yi ci jumtukaay yi wa noxaama ak xéewal yi nga xam ne faatiri sama Yàlla moo ko def ci diggante asamaan si ak suuf si. Tasit day dolli mahabbatun lil xaq nga gën a bëgg Yàlla subhaanahu tudd naa sellam nga rabban buur na li kulli xalqin ci bépp mbindeef. Mu ne wa ibnu abi jamrata faalu diini radiyallahu anhu kullahin nassa bi anal fikra fil asmaani afdalul axmaali li sawil li sel imaani. Ku ñuy wax abi jamrata nga xam ne koyum dina la, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na xelaat ci jamono moo gën ci jëf yi, rawatina li muy yokk ci gëmu nit ki Yàlla. Mu ne is ngir xilmu naa xam-xam lay doon boo xam ne xat iyun bu dogu lay so yox salu mu ne su ko amee ilaa bi fikrat lu dul ci xalaat bi seenin ci xel moo xam ne yàqinu day xalaat. Waaye nga sax niki noonu al imaanu gëm Lay su yusdaxu desu ko dëggal illaa bi xaal lu dul moom ay dem ba tey alamaat la xam ne tafaxu dëppoo nañ ci. Nee na xalaat liñ ci mën a amee mënoo ko amee ci fenn fu dul moom, te gëm dëgg dëgg mënu su ko dëggal lu dul nit ki jaare ko ci xalaat. Waaye nag ngay xalaat ci li Yàlla bind te bañ a xalaat ci jëmmi suñu borom ji. Mu ne wala sa tasdiixu desul dëggal wala al imaanu desul gëm bii ci moom bu xudal fikri lu dul gannaaw xalaat yaa ixwaanu yéen nit ñi. Tamit li imaan lu mel ni gëm goo xam ne badiatul la rek bii ci moom. Fal awalu njëlbee ga akmalu moo gën a mat faltata bi yeewul. Waa axbaru xibaar nan bi annahu afdalu min xibaadati dahri bilaa xulfi yaxin. Am nañu wax ne xalaat bu nit ki xalaat ci li Yàlla bind ak li ak diggante asamaan ak suuf si mën na cee xamee Yàlla wala mu amee ci loo xam ne su jaamoon Yàlla àddunaam bépp du ko am, te loolu amul sikk sàkk. Isil fata Isa tafakkaral gawi imaanu xaqiqatan kabaru yi. Nee na nit ki saa bu xalaatee xalaat bi mën naa dëgëral ak gëm Yàlla dëgg dëgg comme ni ñu ko nettalee. Te wasaaral xaqu dana feeñal dëgg loo ñeel ko yaqina mu amu wóolu fa yaxte wi dana laq ak safa ak sell wa tamkina ak gën a wóolu. Wa xawatu imaan yi ak dëgëral ak gëm bi jabaarin ci forcé bi xadri tax mi xika ci lu du ngay xóotal nag fi afkaar yi ci sa xalaat. Waaye nee na nag xalaat dana feeñal dëgg, dana tax nit ki am ak wóolu ak sell, waaye dana dëgëral ak gëm. Waaye nag xalaat yi bu ko xóotal, bu ko yóbbu ci yenn xóot yi, yenn xalaat yu xóot yi moom waxuñu ko. Comme xalaat yi nga xam ne dañuy dem ba yenn philosophie yi nga xam ne dañuy xalaat di xalaat bu dugg ci jëmmi Yàlla ci, ñu ci bëri daanaka loolu moo leen alak. Xalaat da ngay xalaat ci mbindeefi Yàlla yi, li Yàlla bind, te ko bañ a xalaat ci jëmmi suñu borom ci. Nee na fa adim saxalal nasara xool wala xalaat fi mir atin ci seetu bi fikirin xalaat maa xalawaati ànd ngay wéet fi aw xaatin ci waxtu yi. Nee na nga sax ci di xalaat, ndax xalaat day mel ab seetu la boo xam ne boo jàkkaloo seetu bi mu wan la sa bopp, te ngay wéet lu bëree bëri. Nee na yebinu dina biir lakka ñee la alxaqu dëgg wanaa ko foofu yaa xalil yow xarit bi leenu, ndaxte moom sababul iraanu xalil mooy lii waral nit ki am kóolute ci soppe ba ala bi ci soppem ba waala yi ci lool nag waala jamihim ak mboole seen aska salaamin gën ngaa sell gën ngaa mucc man nga xam ne ala kawe na. Dina yaxsulu di nga amee bi fikirin ci xalaat mi yaqini wóolu goo xam ne fi saatin ci benn waxtu waaye datum benn fi diine ci diine maa boo xam ne lay sa di yoxsalu mënoo ko am loo ñeel ko wala abada doonte dangaa jaamu jami darin sa mboolem dund gépp boo ko jaamoon Yàlla bi xeeri abat ci lu dul moom ba faw. Nee na xalaat nit mën na ci amee loo xam ne dundam gépp su ko jaamoon Yàlla li ko xalaat bii jox ci suñu borom ak wóolu gi ak gëm gi ak gën koo dolli mënu ko amee ci lu dul xalaat. Nee na fa yata yassaru dana yombal ala yi ci moom ak diinu diine kamaana sax comme nin ko nettalee bii ci moom alfata cem si alfatinu aji xelu ci Ibnu sahid al ji biisul daymaani alayhi sarmadan rida rahmaati. Ku ñuy wax jix biisul daymaani yi nee na Yàlla Yàlla saxal ci moom ngërëmal suñu borom. Wa ba'duhum ajaaba xiina xiila bi ma xarafta rabbakal jalil. Nee nag ñenn ñi tontu wuyu nañ ko waxtu moo waxee ne li mu xam ci suñu borom ci aji màgg ji te mi ngi ko xamee ci xelaat. Loo ñeel ko bi naq di jamia maxtara ak mboolem lépp loo xam ne daf koo gaaroon bi naa saa yi mi ci ak dogu tafakkara xelaatal. Nee na tasfara di nga tuufu te mooy di nga gis njëriñ. Wa xayruma li gën ci li nga xam ne alxabdu ab jaam yekkun day nekk saa fikar di boroomu xalaat fii ci moom asamawaatu mooy asamaan yi wal ardu ak suuf si fil xabar ak xibaar bi. Nee nag ku bëgg a jëriñ ci Yàlla nag dangay xalaat ci asamaan si ak suuf si ak weer wi ak biddiw bi ak guddi ak bëccëg yi te nga bañ a xalaat ci jëmmi suñu borom ji. Loolu soo ko defee di nga jariñu, ndax xalaat lu am solo la. Na am ndax nit ki bu bëri na ñu gëm Yàlla nga xam ne dañoo judd rek gis seen papa ak seen yaay di jullee ko war ñu julli, ñooñu bu leen laajoon amaana duñ xam fan lan teg julli gi ñu julli ak gëm gi gëm Yàlla. Waaye kii xalaat ci asamaan si suuf si ak weer ak biddi ak guddi ak li Yàlla def, gëmam Yàlla mooy gën a dëgër, mooy gën a wóor ki nga xam ne moom Soo ko laajoon danaa la daa gis nit ñi julli muy julli, nit ñi war muy war, daa judd gis nit ñi doon ay jullit, moomu doon julli rek, waaye du xam lan mooy dëgg-dëgg lislaam ak lan mooy dëgg ak Yàlla li tax maanaam mu gëm ko. Waaye bu dee xalaat ci li Yàlla bind, kooku gëmam moo gën a dëgër. Loolu Imaamul Xasaali wax na ci ay wax yu bëree bëree bëri ci bu demee ci philosophe muslimine yi, philosophe bi nga xam ne jullit ñi ñoo ko am te jaarale ci seeni xalaat, ku mel ni Imaamul Xasaali ak ñu bëree bëree bëri ci jullit ñi, nga xam ne bëri na ci jullit ñi ñoo xam ne ci foofu lañ jaar. Ba ci Seydina Ibrahima sax, bi mu gisee jant bi mu génn mu ne lii nangam, mu gisaat weer yi mu génn mu ne lii nangam, nga xam ne ci étape yooyu la jaar ba am dëgg-dëgg xuwatul iman. Sëriñ bi nee na booba daxa ginnaaw ba nag fikratu xalaat fi nga xam ne ci xéewal li ana ndaxte moom tasit day doon xubban munhimi, bëgg ay xéewal. Wa fikrun xalaat na fi sawaabil mu'miniina ci yoonub jullit ñi, xalan ala yasiru day dolli raqbatan ak xeeb li muslimin ñee jullit ñi fii taatin ci topp loo ñeel ko maccaari ànd góorgóorlu wa saakatuloolee xeyru nafi mooy li gën ci li am njëriñ lil xibaar yi ci jàmm Yàlla. Wala fikru xalaat na fi xiqaabin ci mbugal lil kufaari ñeeli yéefar yi fi naarin ci sawara yëfu diil ah alxabdu dana tax nit ki bañ mooy Yàlla is di jaari kama yasidu comme ni muy dollee raxbatan ak xemmeem wa man xaa ak bañ mi nan maxaasi ci mooy Yàlla. Nee na neex ma baax na saaka loolee nafan njëriñ. Wala fikru xalaat tamit fii sitri sunu bi na ci suturaal gi nu Yàlla suturaal ci suñuy bàkkaar xunaa fii yasidu day dolli istixyaaw ak kersaw minut ñuul samana bépp jamono. Kama yasidu comme ni muy dollee rek, kama yasidu na comme ni ñuy dollee rajaa yaakaar xeeruñ yiw mahunata ak ndimbal minu ci moom bi xeeri dara bi xeeri dayri ci lu benn lor. Wala toog siri bëri lal fikrata xalaat fil xalaa ixi ci mbindeef yi baada taxaluma ki gannaaw saqam laa fil xaalixi déet aji bind ji, déet ngay xalaat nag ci Yàlla. Wala takun bul nekk nag saa fikrat lu bele mu xalaat fi faqrika ci sa ñàkk fa tuksira dana la bëri, dana la da ngay bëri alxamma ak defawu isaa foofu wa xammaaka ak njàqare aw sulmin sax si wala nit ku la tooñ zalimin ci tooñ fa tuksira day bëril mën naa bëri bay na ko ma seen diggante xeq dan ak mañeel waxees ak mer fas bira muñeel. Wala tuddi mbul sax fikrata sab xalaat fii tuli umri ci dund gu gudd fatalu ba ngay sàkku jaman dajale wa saakatalolee yeduru dalay lor. Leen ndaxte moom yu day yixu day sànq alxumra ak dund kama yu safil muti kam ni muy doxee sa diggante topp Yàlla inin tama ndéem askanoo nga loo ñeel ko. Waalam xamal benn asla naka cosaan nag suudum dëdd waraa waraa ak sàmmante taxadulu xal bi mooy préparé xol bi ixraaj ci génne ko ci lépp loo xam ne bidaa la. Wa afdalu jihaad li gën ci jihaad manul fikri mooy tereewu xalaat min kulli ma ci lépp loo xam ne lam yax ni amul njariñ kulla dëxrin bépp jamono. Boobu moom asadu moo gën a tar nag fa man képp koo xam ne laay falu du ko def fi xëriha ci lu dul moom laay yamaluhu mënu koo def fii salaatin ci biir julli. Faltu dim saxal fikrata xalaat yaa ay mi sama soppi fi ardi ci suuf si wa samaay ak samaan si wan nujumi ak biddiw yi. Kon fii sëriñ bi dafa wax ne xalaat ci xéewal dana tax nit ki gën a bëgg xéewal yi, waaye xalaat ci yool bi Yàlla dig ñi ko gëm ëllëg dana tax nit ki gën a bëgg julli ñi te gën a bëgg lu baax. Dana tax nit ki tamit topp Yàlla góor-góorlu, te loolu mooy li ëpp njëriñ ci ab jàmm. Nee na xalaat ci mbugal gi Yàlla yu mbugal yéefar yi ëllëg yemal xiyaam ci biir sawara dana tax nit ki bañ lu bon, bañ bàkkaar ba faw. Dana tax tamit nit ki bàyyi mooy Yàlla ak gu ma Yàlla gu ma doon. Soo xalaatee suuturaal gi Yàlla suuturaal yenn bàkkaar yi dana tax nit ki gën a am kersa ci bépp jamono, te dana tax nit ki gën a yaakaar yiw, te dana doon ndimbal loo xam ne du am benn lor. Nee na bëri leen xalaat ci mbindee fi Yàlla yi, waaye bul xalaat mukk ci jëmmi suñu borom ji. Bul xalaat tamit ne bu ne ci àdduna mi di xalaat sa ñàkk, ne loolu mën naa waral njàqare ak tiitaange ci nit ki, wala nit koo xam ne dafa laa tooñ wala mu lor la ngay xalaat, su yàggee mën naa waral ak mbañeel ak mer ci seen diggante. Nee na bul di sax ci xalaat yaakaar ne àdduna danga fi sax yàgg fi di dund, su ko defee ngay dayale alal joo xam ne loolu loraange rek la lay jural. Nee loolu day sànq dund nit ki, te day tax nit ki du mën a topp Yàlla, te dee waxtu wu nekk day bett nit ki. Nee na li gën ci cosaan yi mooy dëddu ak sàmmonte ak génn ci sa xol lépp loo xam ne day waral bidaa. Li gën ci jihaad nag mooy sax ci bañ di xalaat loo xam ne amul la njëriñ ci bépp jamono. Li gën a tar ci mbir yi nag mooy xalaat. Képp koo xam ne du ko def ci bépp waxtu, su demee ba julli du mën a xalaat mukk armeele wala bàmmeel.
Kon képp ku tàggatut boppam ci di xalaat lu baax, bu dee ba kabar du mën a xalaat mukk bàmmeel wala dee. Saxal ci àdduna rek lay nekk. Sëriñ bi daan ne saxal ci xalaat yow sama soppe ci suuf si ak asamaan si ak biddiw yi, wa samsi ak jant bi, wal xamari ak weer yi, wal asjaar yi ak garab yi, wal maa yi ak ndox mi, war naari ak sawara, wa fil axjaar ci gi tanaa da nga am yaqina ak wóolu, tanaa da nga am yaqinal xal bi, wóolu xol bil anwaar yi ànd ak ay leer. Kon sëriñ bi ne na kuy xalaat na xalaat ci suuf si ak asamaan si ak biddiw yi ak jant bi ak weer wi ak garab yi ak ndox mi, ndox yi ak sawara si ak montagne yi ak xeer yi, waaye ak yeneen yu dul yooyu, ak guddi ak bëccëg yi. Nee na soo ko defee di nga am kóolute xol gu ànd ak ay leer. Kon fukkeelu jotaay bi la woon ak benn ci.